على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدي.
Auzu billahi minal sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaara fii ci ëttu soxna yu baax yi. Ngeen di si ànd ak seen mbokk, seen xarit, soxna Faty Fall. Ñuy del si waat ak yéen suñ jataay bi tudd settantal ci kiimtaani suñ boroom yi ngir waaru si moom, waaye settantal ci xéewalam yi ngir sant ko. Ñuy del si waat rek di sant suñ boroom subhaanahu wa taala ci mboolem xeeti sant yépp, waaye di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ñaan suñ boroom yokk koy leer ak i ngërëm te taasuñ ci barkeem. Waaye di sant ak siyaare Sëriñ Mbàkke Abdulaahi ku sell ki, di ñaan suñ boroom yokk koy ngërëm ak i leer te musal ko te taasuñ ci barkeem. Di siyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalib yépp, di ñaan suñ boroom defal ñu ngërëmam. Booba ba léegi rek ñuy settantal ci doomu aadama ni ko suñ boroom binde ak ni mu yéemee, waaye ni mu ko gënalee ak mboolem yeneen mbindeef yi ci des yépp, ba egsi woon ci doomu aadama ni ko suñ boroom defee muy xalifaam ci kaw suuf. Ñu ci doon settantal ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy xalifa xalifa yi, mooy xalifatullaahi fil ard bu mag bi. Ndax seetantaloon nañ ne gis nañ ne doomu aadama yi ñi ci gën a nekk xalifatullaahi fil ard mooy yonent yi ak wàll yi ak nit Yàlla yi. Ndax ñoom buñ ñëwee li ñuy njëkk a joxañ rek mooy baat boobu di laa ilaha illallah, xamal ñu ne Yàlla rek kay Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Waaye digal ñu tamit ñu doon ay muslim, doon ñoo xamante ne bii dañuy jébbal Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala suñ bopp te bañ koo bokkaale ak dara. Ba egsi ci Seydina Muhammad mi nga xamante ni moo mujj ci yonante yi, te moom risaalaam di makaarimal axlaaq, muy jikko yu rafet yi. Suñ jotaay bee paase biñ settantale ba agsi foofu, gis nañ ne jikko yu rafet yi kat moo mën a tax doomu aadama mën a nekk xalifatullaahi fil ard ci kaw suuf. Ndax yor jikko yu rafet rek mooy tax nga mën a defar kaw suuf te bañ koo yàq, waaye borom jikko yu ñaaw yi tamit ñooy yàq kaw suuf. Naa faaw ñu des ci ab diir rek di ci settantalaat, ndax dafa nekk loo xamante ni bi dundu doomu aadama yépp rek dafa nekk foofu, muy jikko yu rafet yi. Ndax gis nañ ne kat ki gën ci nit ñi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom bi mu koy tagg, lim ko taggee rek mooy jikkoom yu rafet yooyu. Te it gis nañ ne mboolem yonent yi fi jaaroon, risaala yi ñu fi doon indi yépp rek, mën nañ ne comme niñ ko waxee yee passé, dañ doon publicité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba mu ñëwee rek la lépp mat. Te bi mu ñëwee risaalaam boobu di makaarimul axlaax mooy li nga xamante ni moo mën a defar kaw suuf. Ba tax na ñuy seetantalaat ba tey ba gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ñim jamono lante woon, mën nañoo wax ne li ëppoon ci ñoom rek ñoom ñépp daanaka rek ñi ay dof lan woon, ñi ay gumba. Suñ waxee gumba nag, xel mu gumba la ñuy wax, waaye du bët yu muuru rek nga xam ne feebar lay doon wala dogalub suñ boroom. Maanaam gumba liñ koy wax mooy boroom xol yu xel yu muuru yi, mooy ñi nga xamante ni bi seeni xol dafa tilim, seeni xel fat, seeni xel taq ba mënuñoo gis. Mu ñëwaat di leen delloosi waatal dëgg gi nga xamante ne bii ñi fi jaaroon ñëpp indi woon nañ ko fi, tamit ñu bari ñoo xamante ni mën nañ 124 000 prophètes yoo xamante ne ñëpp rek suñ borom subhaanahu wa taala rek lañ doon joxañ pour ñu kennal ko te bañ ko bokkaale ak dara. Waaye bi mu ñëwee rek fekk nit ñi ci bëree bëri dof, ñu ci bëree bëri gumba. Dof ga tamit liñ ciy seetantal moo di maanaam bi mu ñëwee dafa fekk ay nit ñoo xamante ne bi dañuy yett ay Yàlla yu bëree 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 bëri, ndax nañ li mu fekkoon ci Yàlla ëpp na 300. Ñu koy yett teg leen ci barab, ñenn ñi bu ñu dem sax di ànd ak moom ndax moo leen di aar, def leen ñuy seen Yàlla.
Bàyyi fi suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni mooy rabbil samaawaati fil ard, di defaat keneen muy Yàlla te bant boo xam ne ñoo ko yettal seen bopp. Xam nga ne loolu ak ndof paase wu ko. Naka noonu tamit noonu la fekkee woon ay nit ñoo xamante ni bii dañ daan nekk di njabar, di jël ay béjjën, ay bopp béjjëni xar, béjjëni nag, maanaam ay béjjën daal ak ay bopp ginaar yu kenn xamul yoo xamante ni yu dee bu yàgg la, nga xam ne sànni rek moo ca des. Xëy na sax ñoom ñoo am na ci yoo xam ne ñoo ko reyal seen bopp, lekk ko ba seeñu ko, jël yax ya wala béjjën ya di ci jéem a xëcc ay njariñ, di ci jéem a jañ ay lor. Loolu ak ndof paase wu ko. Naka noonu tamit koo xamante ni bii Yàlla dafa dogal mu am soxlaam, am ay yitteem, am lu ko jaaxal ci boppam, demu ko diis ko kenn, xanaa fekk seytaane mu di ko diis soxlaam. Mooy ñi nga xamante ni dañuy dem ci ñiy pettaaw ak a gisaanee ak njabar. Xam nga ne loolu ak ndof piir la. Suñ borom subhaanahu wa taala mooy jëmuwaay bi. Suñ yonent yi yëfi ñëwoon yépp loolu lañ leen doon joxañ, waaye gis nga fàtte nañ loolu lépp rek topp seytaane. Naka noonu tamit ñi nga xamante ni bii dañoo gumba, mooy suñ borom subhaanahu wa taala kiimtaanam yi ci kaw suuf ni mu bëree, nga xamante ne fenn foo xool rek gis fa suñ borom subhaanahu wa taala. Nga xamante ne buñ xippi woon rek béjjën yooyu nga xamante ne moom la ñuy jël di si jéem a xëcc ay njariñ ak jañ ay lor, dañ xam ne lii ab mbindeefum suñ borom dong la, mu leen suñ borom baaxe, bëgg gim leen bëgg tax mu daganal leen ko, jox leen ko ñu koy xéewloo, waaye duñ ko jël di ci jéem a xëcc ay njariñ wala ay lor. Te it bu fekkonte ne xippi nañ di gis tamit, danañ gis ne ab bant boo xamante ni suñ borom daf leen koo jox ñu war koo jariñoo, ñoom ñu ca yett di ko defaat ay Yàlla, loolu lépp ak ngumba la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di leen di faj ba ñu wér ci leeruk alquranul karim. Ndax dangay dégg ñuy wax ne suñ borom dafa wax ci alquranul karim naan xool leen ni ma binde gëléem, xool leen ni ma binde asamaan si, xool leen ni ma binde suuf si. Waaye ngay gis ne kawnu bi yépp rek lépp ay aaya la yoo xamante ni bii lu lay jàngal suñ borom subhaanahu wa taala la. Ndax loo xool rek mën nga cee gis suñ borom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faj leen bañ wér ñoom ñépp. Kon gis nañ ne jikko ju rafet jooju fi yonent bi indi woon rek mooy li nga xamante moo mën a defar kaw suuf. Waaye jikko yu ñaaw yi tamit mooy yàq kaw suuf, ndax ñooñu fi nekkoon dañoo demoon ba commencé waat di yàq kaw suuf, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee faj leen ñoom ñëpp ñu wér. Ndax ku ne xam na ne ab dof moom kenn du ko dénk sa dara. Kon suñ borom ba muy def doomu nit muy xalifaam ci kaw suuf, nit ñaa tax ñuy wax, te nit nag nita moo tax ñuy wax, te ak nita dëgg-dëgg mooy leeru suñ borom subhaanahu wa taala. Ak nita dëgg-dëgg mooy wàkkiirlu ci suñ borom subhaanahu wa taala, ndax suñ borom moom mooy ki nga xamante ni bi mooy tax nga nekk nit, ndax moom moo la def nit. Kon nit nite lan ca wax. Naka noonu tamit buñ continué waatee tuuti rek dañuy gis suñ borom subhaanahu wa taala ni mu bëggee doomu aadama, waaye ni mu ko gënalee ba tey dañ koy gis mu leer naa ñi. Ndax bi yonent yi jeexee tamit taxut mu bàyyi nu, day continuer rek leeram googu mu dina ko yónnee muy kado bu màgg boobu nga xamante ne day wut ay mujaddit ñoo xamante ne dañuy ñëw di yeesalaat yoonu Seydina Muhammad woowu, nga xamante ne bi bu demee ba mu yàgg day ràpp ci xeli nit ñi ak seeni xol, nga xamante ne bii dootuñu xamante fi ñuy teg seen tànk, daal di nekk lëndëm bu lëndëm karis, lépp jaxasoo. Da ngay gis ne suñ borom day daal di yabal ay ndawam yoo xamante ni bii day jël leer def ko ci ñoom, wàccee leen fii ci àdduna, ñuy leeralaat nit ñi, di leen niital fi nga xamante ne bii yoon bi Seydina Muhammad xàlloon pour nit ñi jaar ci sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo boo dee seetantal da ngay gis ne moo fi indi Cheikh Ahmed Tidiane Sarif fee ca Faas, waaye boo dee seetantal tamit da ngay gis ne moo fi indi Cheikh Ahmed, moo fi indi Cheikh Abdou Khadir Jaylaani fee ca Baxdaad, waaye loolu tamit boo dee seetantal da ngay gis ne moo fi indi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fii fi Touba. Ndax ñooñu ñëpp rek li nga xamante ne bi moom la fi yonent bi xàlloon, ca loolu rek lañ tool boobu rek lañ nekkoon di bay ak di ko leeralal nit ñi, di leen niital, di leen wax ngeen jaar fii te moytu seytaane. Kon da ngay gis ne xalifatullaahi fil ard, nit Yàlla yi ñoo ko nekk, ñooy nit, ñooy xalifatullaahi fil ard saayir ak si baatin. Ndax bu dee baatin bi moom leer na nañ, ñoom buñ ñëwee liñ la njëkk a wan mooy suñ borom subhaanahu wa taala, xamal la kennam gi, tey digal la nga ngay koo xamante ku jébbal suñ borom sa bopp ngay doon, waaye tamit di la tere lépp loo xamante ne bi bokkaale suñ borom lay doon, di la digal tamit ngay jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, di ko sàbbaal. Kon saayir si baatin bi leer na nañ. Bu dee saayir si tamit fii luñ fi gis rek continuité la.
Mboolem luñ fi gis ci matériel bi nga xamante ne bi moo jaaxal doomu aadama yi ba tax lu nekk rek ñu dugg si, lu ne mu jaral leen ko lépp rek, da ngay gis ne lu fi amoon la ndaka jekk. Su fekkente ne ay bâtiment yu kawe dong yu gudd ak alal ju bari dong la, dégg nañ ko fi. Bu dee ay kër yu rafet, ay bagage yu rafet, yooyu yëpp rek boo dee diglu taarix da ngay xam ne lii lu fi nekkoon la ndaka jekk. Maanaam àdduna rek mooy continuer noonu, yu bees yi di gën di continuer rek, ñuy gën di defaraat, muy gën di avancer rek. Waaye loo fi gis rek amoon na fi, loo fi gis amoon na fi. Ñu jukkiwaat ci tuuti rek comme niñ ko jukkee woon ci risaale yi nga xamante ni moom la fi yonante yi andi woon, nga muy ci wàllu yar gi nga xamante ne ñu ngi ko doon yar nit ñi ak di leen xamal suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu dee wàllu saayir bi ñu tamit, muy matériel bi fi nekk tamit, dañuy gis ne yonante yi ñoo ko fi njëkk a commencé. Ñu commencé ko rek ci Seydina Nuux. Seydina Nuux ku ne xam na ne ab ministre bu mat sëkk la, buñ ko mënee wax sax ne ab lawbe la, ndaxte moom yatt gaal moo ko fi njëkk a def. Ba gaal yi ñuy gis yépp rek mën nañ ne ci gaalu Seydina Nuux googu lañ ko copier. Bu fekkente ne wàllu tëgg la tamit, Seydina Daawuda ku ne xam na ne moom tamit loolu moo ko fi njëkk a def, mën nañ ne ab tëgg la. Ba lépp luñ fi defaat rek mën nañ ne foofu lañ ko copier. Bu dee ak nguur tamit, Seydina Suleymaan ku ne xam na ne nguur suñ borom joxoon na ko ba mat sëkk, ba mu notoon sax jinne yi di leen liggéeyloo. Nga xamante ne xam-xam yu bëree bëree bëri da ngay gis ne tubaab yi ci nit Yàlla yooyu lañ koy génnee, ci fa lañ koy jële ñoom di ko jariñoo. Ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom ba ko suñ borom tànnloo nguur wala nekk ab jaam, looloo ci gënal, moom dafa tànn nekk jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, Abdullahi. Nga xam ne moom tànnul nguur, tànnul dara, jaam rek la tànn, Seydina Muhammad. Ba léegi rek nga gis ne jukko mi rafet yi ni mu koy jàngalee rek, nangoo nekk jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, waaye tànnul nguur. Seydina Muhammad nga gis ne risalaam mooy makaarimul axlaaq ci bépp côté, foo xool rek danga koy gis. Ndax moom bañ ko tànnaloo, moom tànnul nguur, lim tànn rek mooy nekk jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, Abdullahi. Kon dañuy gis ne lu fi am rek amoon na fi, te teewul sax dangay gis ne àdduna bi yi fi nit ñi defar yu si bari rek, am na yoo xam ne buñ ko defaree ba bu ko gëstukat yi defaree ba génnee ko, da ngay gis ne maanaam jàngkati Alxuraan yi da ngay dégg ñu ne lii de Alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Kon nga xam ne ñoom bépp xam-xamu saayir tamit bàyyi nañ ko fi, niñ fi bàyyee xam-xamu baatin bi, xam-xamu saayir bi tamit noonu lañ ko fi indee woon, tey noonu lañ ko fi bàyyee, yóbbaale wuñ ko. Da ngay gis ne kon ñoom ñooy xalifatullaahi fil ardi saayir ak si baatin. Bu fekkente ne wàllu xam-xam la tamit, muy maxrifa, xam suñ borom subhaanahu wa taala, waaye tamit xam-xam boo xamante ni bii saayir bi la, lu jëme ci wàllu, wax nañ ne yonent Yàlla Idris moo fi njëkk a indi xam-xam xàmmee li nit ñi war a mën a boole ba man koo togg, man koo dunde, man di ko lekk. Moo fi njëkk indi tamit xam-xam yu baree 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 bari, muy Seydina Idris. Kon lu fi ñëw rek dañuy xam ne ci yonante yi commencé woon na fi, maanaam continuité rek la. Ñoom dañuy continuer di gëstu àdduna bi, ndax ñoom dañuy gëstu àdduna bi bu baax a baax a baax. Maanaam comme li ma waxoon sànq rek, àdduna bi daanaka rek ab téere la buy tege, loo xool rek mu di la wan suñ borom subhaanahu wa taala. Ñoom noonu lañ koy gëstoo ci saayir bi, di ci jaruñu ci àdduna bi bu baax a baax, di ko jële ci nit Yàlla yi nag. Nga xam ne ñoom dañ ñoo gën a daal bañ kumpa ci gëstu. Moo tax ñoom lu ne ñu mën koo defar ci àdduna bi, te lépp rek da ngay gis ne ci nit Yàlla yi kese lañ ko jële, ndax liñ fi indi woon rek ñoom la ñuy gëstuwaat, di ko toppatoowaat, di ko xool, di ko xoolaat, di ko topp ba suñ borom wan may leen ci ay mayam yéen leen cay may ñu indi ko. Ndax Yàlla tamit ñëpp la fi nekkal, ndax moo bind ñëpp te ku bari yërmande la, jaam yëpp mooy seen borom. Nga xamante ne àdduna bi bu fekkente ne wax na ne 7 milliards yi personne lan tamit, 7 milliards yi nit ñoo fi nekk. Da ngay gis ne 2 milliards rek lañ wax ne ñoo fi gëm Yàlla, te ñëpp sax duñ ay jullit. Waaye dañ ci gisaat ba tey suñu borom subhaanahu wa taala ni mu fonke xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay gis ne wax nañ ne gépp guddig Laylatul xadar suñ borom dina wàccee malaayka yi ban ñëw ci kaw suuf, ñuy gis jaamam yi niñ koy sàbbaale, ni ñuy fanaanee guddi gi di ci julli, di ci sàbbaal suñ borom subhaanahu wa taala, di ko ruqool, mu leen di puukarewoo ci kanamu malaayka yi. Ba guddi googu sax war nañ ne suñ borom ci yërmaanam da ngay gis ba tey ni mu ci bëggee, ni mu ci yërëme doomu aadama. Képp ku ko dundal rek ba bët set, dañuy wax ne suñ borom dana la ci fay junni tiyaabe ku jaamu Yàlla junniy weer. Junniy weer ku ne xam na ne ku ko génnee si dundu doomu aadama la cay des du bari, ndax foog naa ne mat na 80 at. Kon bëgg gi suñ borom bëgg doomu aadama danga ko fi gis.
Waaye da ngay gis tamit ne suñ borom subhaanahu wa taala xalifatullaahi fil ardi gi mu def doomu aadama da ko koo booleel ak jumtuwaay yu mat sëkk ci zaahir ak si baatin, jox ko ay nitam muy yonante yi ak wàll yi ak nit Yàlla yi. Loolu dong moo fi indi woon suñ maam yooyu ñu wax léegi, moo fi indi woon Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul fii fi Tuubaa, moom tamit di yeesal si waat yoon boobu yonante bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon. Moom ñoom ñooñu tamit buñ ñëwee dañuy mel ne ñin fi fekk rek ay lu lañ fiy fekk ak ay muum, ay tëx. Waaw, maanaam ay muuma ak ay tëx. Ñoom dafa mel ne bu ñëwee ñoom it ñoom lañ fi fekk, maanaam nit ñoo xamante ni bii dañoo muuma ba pare tëx. Nit Yàlla yooyu nga xamante ni bii mooy mu jaddit yi, nga xamante ni wàllu yi suñ borom yooyu muy wàccee te fu mu toll duñu ko indil ñuy kado bu riis, ñooñu bu ñëwee ay muuma lañ fiy fekk ak ay tëx. Ni nga xamante ne bi yonante yi ñu ci bëri bi ñëwee, yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ay nit ñu dof la fi fekk ak ñu gumba ñu ci ëppoon ci ñim fi fekkoon. Nit Yàlla yi tamit buñ ñëwee ñoom tamit ñu mel noonu lañ fi fekk, ba pare fekkaat fi ñoo xamante ne bii dañoo muuma ba pare tëx teg si. Ñoom tamit ñu fas yéene faj ñooñu ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye ci jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy makaarimul axlaaq bi nga xamante ne moo mën a defar kaw suuf. Ndax ñooñu buñ ñëwee dañuy defar nit ñi bañ mën a nekk ñoo xamante ni bi ñuy defar kaw suuf la ñuy doon. Moo tax ñooñu ñooy xalifatullaahi fil ardi yi. Noonu lay continuer ba ci jàngalekatu alxuraan bi, noonu lay continuer ba ci imam bi, noonu lay continuer ba ci borom kër bi ci këram, noonu lay continuer ba ci soxna si ci kër gi, noonu lay continuer ba kenn ku ne foo mën a nekk ci kaw suuf la nga fay nekke. Xalifatullaahi fil ardi gi nanga ciy taxawee na la ci suñ borom noté ba nga di ko def ci yërmande Yàlla. Ndax nit ñi kenn ku ci ne dangay jariñ sa moroom, kenn ku ne dangay jariñ sa moroom. Suñ borom ñëw ci ak yërmandeem ju mat sëkk di la ca defal ay xéewal boo ci yéene jaamu Yàlla muy daal di nekk xéewalu saayir ak baatin. Xam naa ñu wàccee fii kàddu gi rek, incha allah di leen jox dig daje beneen yoon fii ci ëttu soxna yu baax yi. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm. Page TV ëttu soxna yu baax yi.